Boo leen demee ci sama vidéo, di ngeen ko gis. Mooy moom laa dugal léegi ci samay vidéo. Waa ji ngeen di gis, ab fenkat la, sàcc la, du nit ku baax. Lii man maa leen ko wax dëgg direct, ndax envoyé nañ ma nag ay affaire, ma gis ko ci moom, mais du ma ci wax. Mais li may wax rek mooy du nit ku baax. Ñi ngeen di gis ñu bari ñu nekk ci TikTok bi, ay sëriñ di wane seen kër wala seeni oto, di wane ay mbër wala ay waykat yu leen di seet si, ñu leen di caméra. Ñu bari ci ñooñu, moytu leen. Lépp ay naxaate la. Fa ngeen koy xamee? Ci waa ji ngeen di gis nii. Waa ji dafa nekk ci TikTok bi di wane ne boo leen ko joxoon, loo leen ko jox ci xaalis, mën na leen ko multiplier. Fa mu dëkk sax baaxul, fa mu dëkkoon baaxul. Ki mën a multiplier xaalis, yaakaar naa ne bu boobaa fa muy dëkk dana baax. Yéen nag, ñu ci bari ci yéen da ngeen a naïf. Waa ji dafa ñëw wax ci TikTok bi ne képp koo xam ne nii yor nga xaalis ak loo mën a yor, mën na la ko multiplier nga am xaalis bu bari. Am ñu nekk ci TikTok bi gëm ko. Biñ ko gëmee, ànd ak moom, mu jox leen rendez-vous fan ci benn àll, mooy ci àll bi la koy defee. Nee na moom ñooñu dem yóbbu xaalis boo xam ne yóbbu xaalis bu bari. Biñ demee, ñooñu bëggoon def ñu multiplier leen seen xaalis boobu mu toll ci 575 millions francs CFA. Waaye waa ji nan la mujjee? Waa ji ni mu mujjee mooy dem ànd ak yeneen gaa yor pistolet, xaar ba ñooñu ñëw indi seen xaalis, ñu agressé leen, jël leen, jël seeni xaalis. Police jàpp na ko, moom ak ña ko def. Kon ngeen war a xam ne ni ñii ngeen di gis duñ ay nit ñu baax, fenkat lañ. Ku la mën a defal loolu, defal ko boppam. Mais c'est très bien, baax na ci yéen ñi nga xam ne nii moom yéen ñu mu ko def, ñi mu agressé, baax na ci yéen. Yéen ñi ñu agressé, baax na ci yéen, c'est bien. Bëggum xaalis, bëgg lu yomb, ba pare nag teg ci bëgg naïf, di dox dox li ci kaw nit ñi. Ndax kii noo koy gisee ne ko dan kii bu mënoon a multiplier dara, multiplier boppam ba doomam di sol lu baax wala jabar ji di sol lu baax, kër gim fi mu dëkk du ko luwe. Kon yéen li leen dal baax na ci yéen. Bu fekkee da ngeen yor seen xaalis bi, xool kenn rek nga xaar ñu jox ko ko, bëgg lu yomb tax na leen yóbbu na leen, baax na sax ba kenn reyu leen wala jamatu leen, mënoon leen a jamatu rayatu ba doo leen mën a sax dem di porter plainte. Ah, kon baax na ci yéen. Et ndax da ngeen di gis koo xam ne mi ngi ci TikTok bi, fa mu dëkk baaxul, li muy boo leen seetee sax li muy lekk baaxul, mu ne leen mën na multiplier xaalis, yéen ngeen gëm ko, dem di ko jox seen xaalis ne ko 575 millions la ñu soxlawaat ngeen multiplier. Loolu mooy bëgg lu yomb. Wallahi azim, loolu mooy bëgg lu yomb, ay dof dëgg. Kon tey ñooñu buñ leen jàppee tey, kii buñ ko jàppul woon, mënoon na leen a rey, doo leen sax mën a dem di porter plainte. Kon yéen ñi fi nga xam ne nii am ngeen sens, ngeen déglu déglu bu baax li ma leen di wax ak ku mu mën a doon laa wax, te ngeen bàyyi complexé. Complexé mooy lan? Mooy ngeen gis Mohamed mu nekk ci TikTok bii, wala ngeen gis kenn koo xam ne yéen a ngi koy gis ci télé bii, ngeen wër ko ne ko ah, comme que ñoom mi ngi nii daal, fi mu toll nii moom li muy wax dëgg la, mën na maa yóbbu fii ci sëriñ bi, mën na maa multiplier sama xaalis, nga yëkkati xaalisam jox la. Képp ku koy def, bàyyi leen complexe boobu. Képp ku koy def di nga dugg ci erreur parfois. Ndax sëriñ si, da ngay gis sëriñ bu ñëw ki man du wax ne maa man, nit ñi ñooy wax ne da ngaa man. Du ñëw ne leen kaa leen ngeen vidéo ma wala ngeen photo ma. Sëriñ bu ko man du ñëw ne kaa leen vidéo ma wala kaa leen photo ma. Da ngay gis sëriñ bu ñëw toog yor otoom, ne la jënd naa oto bu bees, photo ma, wala mu luyee ko ne ko vidéo ma, nga vidéo ko, ah sëñ bi, sa oto bi rafet na, mu naa la macha Allah, billaay lii da kay du dara, fekk ne comédien la.
Da ngay gis sëriñ mu toog indi benn mbër, mbër ma daan, mu ne moom muy wane ne du wax ne moo daan, mais day wane ne moom moo def ba mu daan, di wane vidéo yi wala lenn loo xam ne nii gis na ni kii lu yàgg ñëw na ci moom avant muy daan. Bi mu daanee ba pare, mu wane waat ne ñëw na ci moom, bi mu ñëwee ñëw na ñaanal ko, ne ko xam ne yaa daan. Fekk na loolu genre xeetu xëcc la nit, genre c'est-à-dire kaa leen ñëw, gis ngeen kii maa ko tax mu am ndam, genre yooyu la, ay dóor képp la. Peut-être moo tax parfois ñi gis naa ñu ci bari ñu may envoyé message di ma wax ay wax, waaye man faalewu ma leen. Mouhamed bu ci boole ñëpp, boolewu ma ci ñëpp de, man boolewu ma ci kenn. Seen message yi ngeen may envoyé ngeen di téye, man boolewu ma. Dama ne képp koo xam ne li ngay def mën nga ko sawaay moom, wax dëgg Yàlla, nit ñi xam ne nit ñi dofatuñu, waaye xeetu xëcc yooyu ay daa maa tax nga daan mbër mi, loolu du dara. Dañuy fen, dañ lay ni yéen la ñuy xëcc ngeen ñëw mepp la rek, mooy jël sa carton lal def ci xol, jinax bi ñëw nga jàpp ko, képp la ñuy doxeek nit ñi. Bu yeboon na ngeen moytu bu baax a baax, xeetub sàcc képp la, naxaate képp la, ku ko ci mënoon defal ko sa bopp, piège rek la. Kon loolu bëggoon naa ngeen xam ko. Kii ab sàcc la, du lenn lu dul sàcc, ab agresseur, sàcc la, agresseur la. Moo tax tey jàpp nañ ko. Kon moytu leen bu baax ñi nga xam ne nii sëñ yi ngeen di gis ci TikTok bi, maag ñoom a yem, aani bee jànguñ ko, xamuñu tus, seeni xaalis lañ bëgg. Koo ci wax mu naan ah diw kay may naa ko diw, lim lay may noonu, wax dëgg Yàlla moo la ko gën a soxla, mepp la képp la lay def. Waaw, may nañ déglu lii yéen balaa ñooñu di ñëw, buñ ñëwee ngeen yëgal leen, am problème. Ah Mame Baye, ñi déglu lii anamu. Waaw, ngeen déglu lu mu wax fii. Man wax dëgg Yàlla comprendre ma ko lu bari. Bon, peut-être yéen boo leen ko dégloo di ngeen xam.
Mu ramm baayam, baayam Yàlla nee na ko safara la jëm. Lu tax ne rammuwu ko? Xanaa ramm yeneen di balaa muy ramm kenn mu yar, mu ramm baayam bi nga xam ne moo ko yar, bëgg ko, toppatoo ko ba mu màgg. Suy ramm kooku lay njëkk a ramm, te Yàlla nee na ko kooku safara la jëm.
Léegi moo
Bu ngeen nekk nit bee def lii, boo daan julli ñett, après ñeent, après juróom, arrêté. Yonent bi du Yàlla. Waxu yonent bi valableul bu fekkee waxu Yàlla dafa taxaw. Alxuraan bu taxawee amul leneen luy valable. Yàlla bu taxawee kenn du valable. Yàlla su taxawee ñun ñëpp zéro, ay pënd pëndëx lañu. Yonent yeeg malaaka yi du ñu dara, zéro. Su Yàlla nee nii ñun ñëpp ñu seey, seey la ñuy def wala ñu lakk ba xëm. Yàlla bu nee nii, bu ko neexee bu nee nii, yonent yeeg malaaka yeeg Modou Gueye ak nijaayam ak baayam ak seen baay yi ñëpp, ñun ñëpp ay lakk ba xëm, du ñu dara. Su Yàlla nee nii lu ko neex ñun ñu mel ko. Ngeen di tëkkale Yàlla ay waxu Yàlla ak waxu keneen, di créer ay fen, di wax non yonent bi moo wax lii. Yonent bi man ni Yàlla lu mu wax loolu laa wax. Man nit kese laa comme yéen, du ma rab, du ma jinne, du ma malaaka, nit laa comme yéen. Ni leen Yàlla di àttee di leen juger, noonu la ma Yàlla di juger. Man yonent bi xaw ma fan laa jëm, liy xew suba xawuma ko. Ngeen ni non yonent bi moom day jàpp nit daal di daana sama xeet, kaay leen yomb may dugal leen àjjana. Du dëgg, du dëgg, c'est pas vrai. Yonent bi yowmal xiyaam du taxaw naan ana ñu doon ñi ma tudde woon doom, ana samay turandoo, ñëw leen ma dugal leen àjjana. Mais ça va pas non, yéen a dof waay. Yonent bi moom moom àjjana, yonent bi moo créé àddina, yonent bi moo créé safara, moom moo créé ki aljana, bay am lu muy am droit dugal fii, bàyyi fi, génn fii. Fan la leen ko Yàlla wax? Fan la yonent bi taxawee ni leen man bu yowmal xiyaamee dama naan ana ñi ma bëgg, ana ñi ma kii, daal di yenu ñëpp dugal àjjana? Fu ko yonent bi wax? Arrêtez vos mensonges, génne leen ko.
Modou Gueye, yonent bi waxu ko de. Nga baal ma, dama laa bëgg interpréter foofu. Yoo xam ne yonent bi waxu ko de, dafa ne bu yowmal xiyaam yi samay xeet yi dama leen di ram, mais waxu leen ba tey dama leen dugal àjjana, dama leen di ram la wax.
Ramm ci boppam moo ma ne ramm amul, Yàlla rek a mën a ramm, du kenn mooy ramm.
Yonent bi jour yowmal xiyaam day ram xeetam.
Yonent bi Ma ne bu yonent bi bu mënoon a ramm, ramm baayam, baayam Yàlla nee na ko safara la jëm. Lu tax ne rammuwu ko? Xanaa ramm yonent bi balaa muy ramm kenn mu yar, mu ramm baayam mi nga xam ne moo ko yar, bëgg ko, toppatoo ko ba mu màgg.
Suy ramm kooku lay njëkk a ramm, te Yàlla nee na ko kooku safara la jëm. Du ngeen nekk nit.
Léegi Modou, yow Modou, yow koo xam ne judduwul ci diine, kooku noo ko mën a atte ci diine?
Mu ne?
Ku judduwul ci diine, noo ko mën a atte ci diine?
Ci lan loo bëgg a wax foofu?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy jóg ba Yàlla di wàcce ci moom diine lislaam, ba xam fekk na fi bàyyam waaw wala déet?
Ndax fekk na fi baayam?
Waaw.
Ah, xoolal rek, kon baayam du jullit.
Ah, mais koo xam ne judduwul ci diine kay, noo koy atte ci diine?
Kan moo judduwul ci diine?
Mais Yonent sallallahu alayhi wasallam ba muy amee 2 weer ci biiru yaayam.
Yow ñeme nga li ngay wax. Léegi taalal sa caméra nga wax loolu.
Non, ajow taal caméra loolu amu.
Ma ni taalal sa caméra nga joxe sa numéro téléphone nga wax loolu ñu dégg.
Mais yow.
Ma ni yow li nga wax nii, taalal sa caméra nga joxe sa numéro téléphone nga wax loolu ñëpp dégg ñem ay ci ñëwal ñëwal.
Modou Gueye, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ma ni demal nga jàngi, demal nga tëddi fii, sa morom nekku fi. Ay ci ñu continuer. Ñu continuer. Dañuy dof ba di wax di ngeen wax loo xam ne di fenal yonent bi, naan yonent bi bi muy juddu xaw ma lan juddul ci lislaam, ay waajuram nekk. Yéen wér ngeen dof di dégg ay waaraatekat, ay waxu dof rek di ratatati. Taalal sa micro, sa caméra, nga joxe sa numéro téléphone, wax ko ci mbedd bi ñu dégg. Bu fekkee li ngay wax dëgg ñeme la, dëgg la. Ayca ñu continuer nag, keneen ñëw.
Waaw, ñi.
Dem mu ngi dëkk Sébi Ponty, dafa créé ci boppam.
Léegi dafa am ñaari benn mbir moo xam ne nii dama ci bëgg waxtaan. Cheikh Modou Gueye lañ wax la tudd. Man dafa am lenn lu ma ci jàng, mooy am na loo xam ne nii, gis nga nit boo jàngul lu bari, balaa ngaa wax na nga xam looy wax. Am na lu muy wax loo xam ne nii benn partie bi dëgg la, mais am na loo xam ne nii du dëgg. Looluy dëgg. Am na loo xam ne mën nañoo nangu ne mën nañ koo wax dëgg, te dañuy wax ne wax ju rafet sarax la. Man nag dinaa ko contacter pour ñu inviter ko. Man dinaa ko contacter ñu inviter ko. Moo tax lu ci bari bëgguma cee waxagum, ndax bëgguma mu wax ñëpp kenn xam ci sama position li ma bëgg wax, parce que man maay invité. Mais dinaa ko woo invité ko, parce que wax ji ñu bari envoyé nañ ma ko. Sama yaay, yàlla na ko yërëm, yàlla na ko Yàlla yërëm, daf doon wax ne wax ju rafet sarax la. Te am na benn partie bu mu wax ne ñi xam ne dëgg la, mais am na benn partie bu mu wax ne wax dëgg Yàlla partie boobu du wax partie bu du dëgg. Wax joo xam ne nii kenn du ko wax, te ñàkk jàng dafa bon. Yonent bi nga dem di ko tudd, nga am tey noo xam ne nii yaa ngi koy waxee, wax loo xam ne nii tey bu ñu seetoon 50 pour 100% yi nga wax, mën nañ ci jël 5% rek boo loo xam ne benn baat boo wax ne ñu xam ne dëgg la. Benn baat boo ci wax, am na benn baat bu ma souligné boo xam ne mën nañu wax dëgg la, mais la nga wax lépp, Modou, nga baal ma àq, dara du ci dëgg. Li nga wax dara du ci dëgg. Man nag, comme li ma wax, sama suñu fii nag, suñu live bi ñëpp lañ ci invité, waaye buñ ko invité dañuy invité oustaz. Loolu moom lu ma leer la. Dañuy invité oustaz mu ñëw fi, nga déglu ko, mu taal caméra am. Yow boo mënee nga taal sa caméra, mais jàpp ma ne dina ñëw. Loolu moom xaw ma, yaakaaruma ko, waaye dinaa ko woo man sama bopp, invité ko mu ñëw, ñu indi ki nga xam ne nii moom mooy oustaz bi, ñu déglu ko, mu répété waat, ma tegal ko vidéo bi, mu répété waat la même, ñu xool ndax dina répété waat la même chose la mu waxoon. Parce que nag wax dëgg Yàlla, wax ji mu wax nii, damaa xamul ndax ñu bari dégg nañ ko, nañ ko tegaat, parce que maa ngi koy seetaan démb ba tey di ko déglu.
Yàlla nee na ko safara la jëm. Lu tax ma ne bu yonent bi bu mënoon a ramm baayam, Yàlla nee na ko safara la jëm. Lu tax ne rammuwu ko? Xanaa ramm yeneen bi balaa muy ramm kenn mu yar, mu ramm baayam bi nga xam ne moo ko yar, bëgg ko, toppatoo ko ba mu màgg. Suy ramm kooku lay njëkk a ramm, te Yàlla nee na ko kooku safara la jëm.
Léegi moo
du ngeen nekk nit bee def lii, boo daan julli ñett, après ñeent, après juróom, arrêté.
Yonent bi du Yàlla. Waxu yonent bi valableul bu fekkee waxu Yàlla dafa taxaw. Alxuraan bu taxawee, amul leneen luy valable. Yàlla bu taxawee, kenn du valable. Yàlla su taxawee, ñun ñëpp zéro, ay pënd pëndëx lañu. Yonent yeeg malaaka yi du ñu dara, zéro. Su Yàlla nee nii, ñun ñëpp ñu seey, seey la ñuy def wala ñu lakk ba xëm. Yàlla bu nee nii, bu ko neexee bu nee nii, yonent yeeg malaaka yeeg Moodu Ga yeeg nijaayam ak baayam ak seen baay yi ñëpp, ñun ñëpp ay lakk ba xëm, du ñu dara. Su Yàlla nee nii, lu ko neex ñun ñu mel ko. Ngeen di tëkkale Yàlla, ay waxu Yàlla ak waxu keneen, di créer ay fen, di wax non, yonent bi moo wax lii. Yonent bi, man ni Yàlla lu mu wax loolu laa wax. Man nit kese laa comme yéen, du ma rab, du ma jinne, du ma malaaka, nit laa comme yéen. Ni leen Yàlla di àttee, di leen juger, noonu la ma Yàlla di juger. Man yonent bi, xaw ma fan laa jëm, liy xew suba xawuma ko. Ngeen ni non, yonent bi moom day jàpp nit daal di daana sama xeet, kaay leen yomb may dugal leen àjjana. Du dëgg, du dëgg, c'est pas vrai. Yonent bi yowmal xiyaam du taxaw naan ana ñu doon ñi ma tudde woon doom, ana samay turandoo, ñëw leen ma dugal leen àjjana. Mais ça va pas, non, yéen a dof waay. Yonent bi moom moom àjjana, yonent bi moo créé àddina, yonent bi moo créé safara, moom moo créé ki aljana, bay am lu muy am droit dugal fii, bàyyi fi, génn fii. Fan la leen ko Yàlla wax? Fan la yonent bi taxawee ni leen man bu yowmal xiyaamee dama naan ana ñi ma bëgg, ana ñi ma kii, daal di yenu ñëpp dugal àjjana? Fu ko yonent bi wax? Arrêtez vos mensonges, génne leen ko.
Modou Gueye, yonent bi waxu ko de. Nga baal ma, dama laa bëgg.
Sama gars yi, maa ngi jégalu, maa ngi coupé live bi, dama am urgence. Merci beaucoup, maa ngi jégalu. Merci beaucoup, maa ngi jégalu.